Salaamaaleykum mbokk yu baax yi. Sëñ Babacar, ñu ngi lay gërëm ci élément bi nga dugal. Élément bi moom, li ci gën a fës mooy mu ngi def promotion góor jigéen, waaye tamit mu ngi def promotion ñàkk kersa, ñàkk teggin ak bañ a respecté képp ku mu doon daal. Jarul la respecté, respect moom waru fee am. Loolu moom programme la bu ñu tegal, ndax ca dëkku Europe yi ñoom programme bi dañ ko def ba réussir ko, ba topp ci yeneen étape. Waaye nag nee nañu du fayam, dafa war a tasaaroo ci monde bi. Programme bi ñi ko teg mooy franc-maçon yi, ñuy ci njiitu ki nga xam ni mooy docteur Pierre Simon, moo dirigé mouvement français pour le planning familial, waaye bokkoon ci kilifa franc-maçon yi, àndoon ceeg ñoom Simone Ifak, ñoom Simone Veil ak ñamu ci àndal ñëpp, ba président yi ñëw di leen jàppale, surtout François Mitterrand, Valéry Giscard d'Estaing. Ñuy dem di dem ba kii nga xam ni tamit wane na ni góor jigéen lay jàppale, Macron. Waaye nag bu yemoon ci ñoom muy noonu, waaye dama mës a lire seen livre ñuy def 50 ans, bilan 50 ans seen politique mouvement français pour le planning familial, nga xam moo fa dugal ay avortement, parité, moo pousse mbirum góor jigéen ak programme yu bëree bëri bëri yi nga xam ni yaa ngi koy dégg yëpp ci même lobby bi fa la jóge. Léegi ba ñu def seen bilan, ñu ni ñoom foofu ci France réussir nañu déjà li nga xam ni mooy pouvoir des parents, maanaam waajur jaratu fa dërëm. Loolu moom bokkoon na ci seen combat yi liñ bëgg mu am, te réussir na ko. Pouvoir du père, pouvoir du mari, waaw, pouvoir du mari, maanaam baatu jëkkër ci kër amatul. Léegi ñoom ñëpp a yem, amul jëkkër, amul jabar, amul kilifa daal ci seen biir. Waaw, jëkkër yilifatul jabar, yilifatul doom. Kooku nee nañu réussir nañu ba dañ na. Ñooy def bilan bi de, mooy 50 ans, ñu ngi feete seen cinquantenaire, mu doon 2006, ndax mouvement bi ñu ngi ko créé ci 1956, commencé nag teg seen politique yi ba réussir ci lu bëri. Waaye ñu ni fexe nañu ba remplacer nañu li nga xam ni mooy jupon. Jupon mooy daanaam mooy comme sër sunu soxna yi ni ñuy woddoo wala nañ daan woddoo. Léegi ñoom noonu lañ daan solo jupon, muy lu gudd ba mel ni sër. Ñu ni remplacer nañ ko ak mini jupe. Loolu bokkoon na ci seen politique, lépp rek ndax bëgg a yàq société. Ñuy ndamoo ba léegi di bàkku ni fexe nañu ba génne jigéen ñi ci seen kër. Acca, yéen ñëpp dem leen ca biti, génn leen seen kër ni góor ñi. Waaw, ndax ñoom liñ bëggoon mooy éducation, yar ak famille na éclaté. Te pour tas famille, te ñoom bokk na ci seen objectif yi gën a mag, na famille tas, da ngay fexe ba ki nga xam ni mooy base bi, mooy socle bi, mooy jigéen, nga génne ko ci kër ya. Loolu tamit di leen wutal programme, ay financement yoo xam ne ak dimbal yoo xam duñ ko sax defal borom kër gi nga xam ne moo yor kër gi. Waaye moo tax tey jii di wane ne mu ngi ñëw fii. Imam Mbaye Niang ne dafa dem ci benn banque. Ñu ne ba mu duggee ci banque bi, agence bi yëpp, buñ ne 15 employé fa ne par exemple, ñu ne benn góor a fa ne mooy vigile ba ca bunt ba, lu ci des yëpp ay jigéen lañu. Ñu ne nag fa la amee tiitaange, xam ni ñii seen programme boobu réussir na. Te góor ñi bu ñu liggéeyul dootuñu takk, te bu ñu takkatul njaalo dina gën a bëri, mooy Yàlla day gën a tasaaroo, te bokk na ci seen objectif.
Mooy objectif bu mujj bi. Ñoom ba ñu bàkkoo ci yooyu yëpp, ñoom yooyu moom réussir nañ ko France, bàkku nañ ci seen livre boobu. Waaye ñu ni seen prochain objectif mooy la fin de l'ordre moral et de toutes les références religieuses sur terre. Maanaam lii baax naag, lii moo li moo yiw ak yooyu yëpp day deñ ci kaw suuf, ndax dafa xewi. Waaye tamit lépp loo xam ni mooy diine ak ñu ci dellukaayu diine, ñoom dañ ko xeex ba mu deñ ci kaw suuf, mooy seen prochain objectif. Ñoom loolu la ñu wax ca France. Te tamit moom lañ bañ ko fa réussir, daanaka réussir nañ ko, ndax tey jii bu njëkk 10 français yoo gis, daanaka juróom-ñeent yëpp dañ la naan man chrétien laa, gëm sama diine ba pare di ko topp, di dem église. Waaye nee nañu léegi 10 français yoo jël, ñett ñoo naan la man gëm naa diine. Waaw, seen diine ñett ñoo la ci wax ni gëm nañ ko, te ñett ñooñu nee nañu kenn dong mooy ki nga xam moo ko ci pratiquer, maanaam bu dimanche mu dem église. Donc fukk yu ne benn croyant pratiquant moo ci des. Kon ñoom réussir nañu loolu foofu. Fi mu nekk nag, lobby yooyu ñoom pare nañ foofu, ñu ngi jéem fexe nu ñu tasaare ginnaaw bañ fexe tamit ngóor jigéen tasaaroo, ñuy marier seen biir. Ñu ngi fexe loolu nu mu amee fii, maanaam léegi nuñ ko tasee ci monde bi. Loolu mooy seen objectif, di ko jaarale nag ci série bi. Moom wane na loolu yëpp, daanaka seen programme yooyu yëpp génn na ci biir série bi, di ñu décliner li nga xam mooy seen objectif. Donc ñu war a gaaw jël ci ay matuwaay, ndax moom bu dee guerre, ñu ne ñoom positionné nañu ba tàmbalee tirer. Ñun nag jógaguñu sax bay sol sunu dàll, bay sol sunuy treillis yeeg sunuy tenue. Ñoom booba ñoom tàmbali nañ, ñoom guerre totale la ñu déclaré fi mu ne, te wane nañ ko. Lii ci seen programme boobu la bokk. Waaw, mbajum kanam nag boroom a koy fajal boppam. Bu yeboo ñu jóg lu mu gën a gaaw te fexe contrecarrer lii nga xam ne mooy série bi ñu naan Reewu Leen. Kooku moom seen programme la, te ñoom dañ leen di financer pour ñu promouvoir lu mel nii, jaarale ko ci comédie, jaarale ko ci production artistique, ndax xam nañu nit ñi dañuy weetu ak dañu sawar ci di seetaan ci lu mel nii. Bu ko defee ñu dem ba banaliser ko. Ñoom liñ bëgg mooy yegg ci banalisation du sexe et du péché, maanaam mooy Yàlla. Ñu dem ba ni loolu ñu miin ko ba daal dootul grave ci ñun. Waaye tamit bàkkaar, waaw, njaalo ak bàkkaar, nañ dem ba nga xam ne pour ñun dañ na ah di dégg dara nekk ci grawul, parce que da nga koy miin tàmb di ko seetaan. Ñoom foofu lañ bëgg a jëm. Ñun ñuy visé wuñ sax, waaye suñu ndaw yi, suñu doom yi lañ ci bëgg a teel nàmpatal, ba ko dee ñu miin ko, mu saf leen, ñu ciy reetaan bu mujj daal, au lieu mu leen naqari sax, day mujj neex leen, saf leen, ba ñu mujj nag ñoom sax dugg ci mbir mi. Loolu moo tax ñu war a jóg d'urgence. Lii xaw ma ndax ARTP lañ ko war a réclamer wala CNRA, waaye jéem a xool li nga xam ne mooy maison de production, xaw ma Leuz TV la, xaw ma bi ko produire, ñu jéem a xam ñoom fu ñu nekk, ñu dem porter leen plainte, attaquer leen, wala ñu dem avertir leen ni leen moom nañ ko dakkal léegi. Buñ ko dakkalul moom, ñu jàmmaarloog ñoom.